Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Kon mu mel ni koor ñëw na, mu doon weer woo xam ne weer wu Yàlla dara jàll la, jox ko it ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne joxut ko yeneen weer yi. Koor nag wax naa ne ni mu amee ci zahir noonu la amee it ci baatin. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla jagleel na ko koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne isa kaana awlu laylin min ramadan yaqulu allahu taala man sa alladi yuhibbana fa nuhibbuhu wa man sa alladi yatlubuna fa natlubuhu wa man sa alladi yastaghfiruna fa naghfiru lahu bi xurmati ramadan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne guddi gu njëkk ci weeru koor Yàlla dafay wax naan ana ban jaam moo may bëgg ma bëgg ko, ana ban jaam moo ñuy sàkku ñu sàkku ko, ana ban jaam mooy sàkku ci ñun njëggal ñu njëggal ko. Te yooyu yëpp nag mi ngi amee bi xurmati ramadan, ci wormaay ramadan bi nga xam ne Yàlla daf ko wormaal, jox ko ay ngëneel yu kawe yoo xam ne dëgg-dëgg joxut ko yeneen weer yi. Loolu rek li muy tegtal la rek mooy ne weer la woo xam ne weer wu bari ay ngëneel la, weer la woo xam ne it weer wu bari ay tuyaabu la, weeru Yàlla kawe la te jox ko daraja. Bokk na ci ay ngëneelam it, Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bu weeru koor ñëwee Yàlla dafay wax malaaka yi ne leen ij'alu salaatakum wa tasbihakum fi ramadan li ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu weeru koor ñëwee Yàlla dafay wax malaaka yi yëpp na leen mboolem seeni julli ak seeni tasbihaat yi ngeen di def yëpp na ngeen ko jagleel xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu rek li muy tegte la rek mooy dëgg dëgg weeru koor weer wu Yàlla yax, weer wu Yàlla jox dayoo la, weer wu Yàlla jox ngëneel la. Bokk na ci ngëneelee tamit ci ngëneelal weeru koor, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne, dafa wax yonent Yàlla Muusa ne ko inni a'taytu ummata Muhammadin nuurayni kallaa yadurruhum wala kay laa yadurruhum zulumataani. Yàlla def ne yonent Yàlla Muusa jox naa xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ñaari leer ngir ñaari lëndëm yo du leen lor. Mu mel ni Muusa daf ko laaj na ko wama zulumataani, yan mooy ñaari leer yooya? Mu ne ko nuuru ramadan wa nuurul quran. Ñaari leer yi ma leen jox mooy leerub weeru koor ak leerub alquran. Te alquran wax nañ ne mi ngi wàcc ci weeru koor. Weeru koor it Yàlla def ko muy weeru leer, def ko muy weeru njëggal, def ko muy weeru raxma, def ko muy weeru goreel ci safara. Mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñetti fukki fan la, maanaam ñetti fukki fan muy fanweeri fan, fukki raxma la, fukki njëggal la, fukki itqun mina naar la. Te lépp rek Yàlla daf ko def rek ngir darajaale ko weeru koor. Lañ cey déggee rek mooy weeru koor weer la woo xam ne bu bari ay ngëneel la. Mu mel ni daf ko laaj tamit ne yan ñaari lëndëm la, yan ñaari lëndëm moo doon lëndëm yi nga xam ne moo leen du lor, te Yàlla indi ñaari leer yi nga xam ne mooy tax ñaari lëndëm yooyu du leen lor. Mu ne ko zulmatul xabri wa zulmatu yowmal xiyaama. Mu ne ko mooy lëndëmuk bàmmeel ak lëndëmul yowmal xiyaama. Ñaari lëndëm yi lu muy tar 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 tar, Yàlla wàccee ne ci weeru koor ñaari leer yoo xam ne mooy kal ñaari lëndëm yee nga xam ne mooy lëndëmul bàmmeel ak lëndëmul yowmal xiyaam. Nga xam ne kon lañ cey dégg rek mooy képp koo xam ne li Yàlla digle ci woor def nga ko ni ko Yàlla bëggee, woor nga wooral say cër, gannaaw ba nga bàyyee lekk, bàyyi naan, bàyyi say ci bëccëgu weeru koor fi fajar gi xare ba fi muy soye, te it yemoo ca, waaye nga wooral say cër yëpp, mooy cër bu nekk nga sàmm ko comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan.
Bu ko defee lépp loo xam ne Yàlla digle na ko ci koor, yow di nga ko am. Ndax Sëriñ Tuubaa def ne ci benn téeréem mu ne man saama ani rasaili fa innahu yafturu bil fadail. Mu ne képp koo xam ne woor na caay-caay yi, maanaam jukki yu bon yi ak xeetu mooy Yàlla yépp woor nga ko, mu ne da nga dog ci ay ngëneelal Yàlla. Ngëneelal Yàlla yi nag mooy xadaraatul ilahiyati, mooy pay Yàlla yu sell yi. Mooy nit ko waxtu woo xamee ne nii wooral na mboolem cëram ci lépp loo xam ne Yàlla daf ko araamal, mu wooral ko, wooral ci ay cëram, woor ci, wooral ci ay cëram. Bu ko defee kii la muy dogee, muy dogee ci ngëneelal Yàlla yi, te ngëneelal Yàlla yi mooy pay Yàlla yu sell yi, mooy juróomi pay Yàlla yu sell yi nga xam ne mooy jaaruwaayu nit ñi ci wàcc, mooy jaaruwaayu nit ñi tamit ci yéeg dem ci malul axlaa. Kon lañ cey déggee rek mooy weer koor weer la woo xam ne wu sell la, weer la woo xam ne it wu bari ay ngëneel la, weer la woo xam ne it wu Yàlla jox doyo la. Dem na sax ba Sëriñ Tuubaa fonk gim fonkoon weeru koor ak Mawlana Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Sëriñ Tuubaa bu weeru koor daan ñëw daf daan bind ay xasida ngir tertoo ko weer wi, ngir terale ko it weer wi, di wax màggaay weer wi. Xam naa ne temps bi sax dana xat ba duñ ko mën a matal, waaye dañ ciy indi rek ñetti xasida yoo xam ne bu nekk danañ wax njëlbeen ga la ca Sëriñ Tuubaa doon wax. Nga xam ne lu mel ni boo demee ci yaa mukrima dayfi jaaran, yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara, yaa maaxiyan an xadimin qabla aw zaara. Am na beneen xasida boo xam ne daf ko tuddee yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Amaana beneen xasida boo xam ne yaasal busaraati tatiniyal busara la ko tuddee. Yëpp daf ko doon def rek ngir tertu weeru koor wu tedd wi nga xam ne Yàlla daf ko indi jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu doon loo xam ne dañ koy notee seen noon bi nga xam ne mooy bakkan, ndax bakkan wax naa ne lu bëgg bànneex la te dafa ragal xiif lool moom bakkan. Te it mbooleem bànneexi jëmm yi mooy dundal bakkan, te bànneexu jëmm yooyu noonu mooy tax ruux gi du mën a am force pour mën a dellu maloon axlaaq gi nga xam ne mooy sosuwaayam te mooy palaasam te mooy dëkkuwaayam. Mu mel ni boo demee ci duratu naasixiin, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ne Yàlla wax ne na ataytu ummati, Yàlla dafay wax ne ataytu ummati xamsata asiya. Yàlla daf ma wax ne jox naa sa xeet juróomi mbir yoo xam ne lam tu'ti li ahadin qablahum, joxuma ko xeet ya nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Comme bi mel ni du xeetu Muhammad rek ñoo mos a ñëw di woor, waaye mboolem xeet yi dañ daan woor. Waaye biit weeru koor li ci Yàlla jox xeetu yonent Yàlla Muhammad joxut ko woon yeneen xeet yi nga xam ne nii moo weesoon. Moo tax mu ne ataytu ummati xamsata asiya lam tu'ti li ahadin qablahum. Yàlla jox na sama xeet juróomi mbir yoo xam ne wala juróomi mbir yoo xam ne joxut ko woon xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Ba ca njëkk mooy ida kaana awlu laylin min ramadan yansurullahu ilayhim bi rahma, te wa man yansurullahu ilayhim bi rahma laa yuadibahu baadahu abadan. Mu ne waxtu woo xamee ne nii guddi gu njëkk ci weeru koor ñëw na, Yàlla dafay xool sama xeet wi bëtug yërmande, te képp koo xam ne Yàlla xool na la bëtug yërmande, gannaaw ko Yàlla du la mbugal. Wasaani ñaareel bi mooy ya'murullahu taala al malaikatu bil istighfari lahum. Yàlla dafay digal malaaka yépp ñuy jég di sàkkul njégal xeetu yonent Yàlla Muhammad, te malaaka yi ñoom laa yaasuuna Allaha ma amruhum wa yafaluuna ma yu'maruun. Ñoom duñ mooy Yàlla, li leen Yàlla digal lool rek la ñuy def, te malaaka lum sàkku ci Yàlla, Yàlla daf ko koy defal. Ñettal bi mooy ana raihata fammi saim atyabu inda Allahi min riixil misk. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñetteeli jagle bi nga xam ne Yàlla jagleel na ko xeetu yonent Yàlla Muhammad te jagleelal ko woon yeneen xeet ya paase, mooy xetu gémmiñu ku woor moo gën a neex ci Yàlla xetu misk. Lu muy neex ne xetu gémmiñu ku woor moo ko gën a neex ci Yàlla. Ñeenteel bi mooy yaqulu llahu taala lil jannati ittaxasi zinataka wa yaqulu Tuuba li ibadi almuminina hum awliyai.
Mu ne Yàlla dafay wax aljana na ko: yow aljana, nanga préparé sa mboolem taar ak bànneex, xéewal yi nekk ci yow yépp, na nga ko préparé ngir ña nga xam ne dañuy woor, te nga wax ne texe ñeel na képp koo xam ne gëm na Yàlla ba tax muy woor, te ñi gëm Yàlla di woor ñooy ñi nga xam ne ñooy awliyaullahi taala. Juróomeel bi mooy yaxfirullahu taala lahum jamian, mboolem xeetu yent Yàlla Muhammad bi ña cay woor ñëpp Yàlla daf leen di jéggal, ñoom ñëpp la Yàlla di jéggal. Amut ci kenn koo xam ne di nga woor weeru koor defee ko ni la Yàlla jéggalee weeru koor it ñëw bàyyi la, wala ñëw ba dem bàyyi la ak ay bàkkaar. Loolu nag liñ ciy wax mooy du képp koo xam ne da nga xiif mar rek. Dañu Nabi salaa sallam wax na ci xadis ne fa kam min saaimin laysa lahu min siyaamihi ila al juu wal atas. Bëri na koo xam ne woor na weeru koor te amut ci wooram ko lu dul xiif ak mar. Te loolu boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa woy na ko yu neex, jàngale ko jàngal bu rafet bu am solo, waaye xam naa xatuk temps bi rek bay day tax ba duñ ko mën a indi, waaye rek mu doon loo xam ne dañ ko doon indi rek ngir wane nga ne li nga xam ne Yàlla def na ko ci weeru koor, teraanga ji nga xam ne it Yàlla jagleel na ko jullit ñi ci weeru koor, mooy def ko muy weeru njëggal, def ko muy weeru yërmande, def ko muy weeru goreel ci safara. Waaye nag yëpp nag ña koy am mooy ña nga xam ne sàmm wante ne ñoo xiifal seen biir, maral ko, te it wan gannaaw bànneexu pay. Waaye nag gannaaw bañ pare yooyu yëpp nag dañ caa boole woral seen mboolem cër yi ci lépp lu xaram rek ñu damm ci seen cër yi bañ koo def. Ñii mooy ña nga xam ne jagoo nañ mboolem xéewal ak teraanga ak daraja. Yàlla def ko tamit mu doon weer woo xam ne weeru muñ la, te dëgg-dëgg weeru koor ku mënta muñ du ko woor, ndax la ca nekk ci ay xiif ak mar ak yeneen coono yi ak tegoo ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne dëgg-dëgg jaamu Yàlla yooyu dafa doon jaamu Yàlla yoo xam ne dafay gàllankoor bakkan bi. Te wax naa ne fekk bakkan bi mu ngi dund rek sa ruuxu du mën a dund, waaye il faut nga rey sa bakkan bi ak i bànneexam yépp ngir mën a jot nag sa dund gu ruuxu ak bànneexam moom tamit. Te sa ruux gi dund gi nga koy dundal ci ngay amee texe àdduna ak àlaxira, waaye sa bakkan bi dundul gi nga koy dundal ci ngay jotee sa toroxtaandig ruuxu gi, ndax ruuxu gi du mën a dund mukk feek bakkan bi mu ngi dund, te bakkan bi it du mën a dund feek ruuxu gi mu ngi dund. Kon ñoom ñaar ay noñ lan yoo xam ne benn boo ci rey rek beneen bi mën a dund, waaye beneen boo ci dundal rek ba beneen bi mën a dee, beneen bi daal di dee. Comme lu xaarif bi laa waxoon ne isa kunta xuuta ruuxi summa xajartaha, yow su fekkee dundug ruux gi ci sa loxo la nekk te yow wan nga ko gannaaw, fa kam talbisu ruuxa lati anta xuutuha, kon ruux gi moom nan lay sax di des, nan lay def su fekkee dundam ci sa loxo la nekk te wan nga ko gannaaw, nan la ruux gi di def ndax dundam wan nga ko gannaaw, dundam ci yow la nekk te wan nga ko gannaaw. Li muy def mooy sa tabaxi baqaaul maa i fi naari, dafay des desug ndox ci kaw safara, aw kama yaisu fi qadraanil mafaasi xuutuha, wala nga xam ne mu mel ni da nga jël jën woo xam ne xam nga jën li koy dundal mooy ndox. Su fekkee maanaam jën ci ndox la mën a dundee, ci ndox rek la mën di dundee, ndax dundam ci lox na ne te ci ndox rek la mën di dundee, te yow jël nga jën bi daal di ko yóbbu ca forêt ba, jën boobu famille mujj rek mooy dee. Jën moom waxtu wu génnee ndox rek dee, jën waxtu wu génnee ndox rek dee. Mel ni kon jën wu nekk ca forêt ba la muy tegtal rek mooy kon dafay dee. Képp koo xam ne wan nga gannaaw sa dundug ruuxu, ruux gi dafay dee. Te wan gannaaw sa dundug ruuxu mooy dëgmal gi nga dundal, maanaam dëgmal sa dundug bakkan, wan gannaaw sa dundug ruuxu mooy rey nga ko, toroxal nga ko. Te si dundug ruuxu gi nag ci la tex ak àdduna àllaaxira nekk, ci la ngërmaan ak Yàlla tamit nekk, te yow wan nga ko gannaaw. Mu mel ni bakkan boobu bànneex daf ko bëgg lool, ak nelaw, lekk ak naan, suur waxtu wu nekk, mandi waxtu wu nekk ci ndox ak lekk, maanaam ak mar ak wax ju bari ak dajeeg mbindeef yi, comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane waxee ci Jawaahirul Maani. Mu mel ni kon yi wasila yi nga xam ne la dafay jokkale seytaane ak bakkan bi, mooy di lekk waxtu wu nekk ba suur, di naan waxtu wu nekk ba màndi, di nelaw waxtu wu nekk, waxtu wu ko bëggee nelaw ba yëg na doyal nga, te waxtu wu nekk ngay jaxasoog mbindeef yi di waxtaan ak ñoom, te di bëril wax ak wan gannaaw tudd Yàlla. Lii wasila bi nga xam ne mooy wasila bi nga xam ne mooy jokkale bakkan bi ak seytaane. Te sa bakkan bi mooy sa noonu ruux gi, sa ruux gi mooy sa noonu bakkan bi. Waaye yow nag sa texe àddina ak àllaaxira mu ngi tënku ci nga dundal sa ruux gi, Te nga rey sa bakkan bi, comme lu Alquran wax, faqatulu anfusakum. Xëy na dinañ ci ñëw ci kanam. Mu mel ni rek dañuy nettal rek benn xisa boo xam ne boroom xam-xam yi dafa nettali mu ne anna Allaha taala xalaqa al aqla fa qaala aqbil fa aqbala, suma qaala adbar fa adbar, suma qaala man anta wa man ana. Boroom xam-xam yi dafa nettali mu ne Yàlla dafa bind xel. Ba mu bindee xel ba noppi ci bind ma, mu ne ko yow xel, dëgmal si ma, maanaam ñëwal. Xel daal di ñëw, mu ne ko demal, wan ma gannaaw, mu daal di koy wan gannaaw. Yàlla daal di koy wax ne man anta wa man ana, yow yaay kan te it man maay kan? Yow xel, yow yaay kan, man maay kan man Yàlla? Qaala al aqlu anta rabbi wa ana abduka daif. Yow yaay sama borom, man maay sa jaam bi suufee, man maay sa jaam bi gën a xeebu, man maay sa jaam bi nga xam ne maa gën a lompañ ci jaam yi, wala maay sa jaam bi lompañ. Nga xam ne kon xel wax na waxi jaam, te Yàlla lim bëgg rek mooy jaam buy suufee ci kanamam. Yàlla lim bëgg mooy jaam buy toroxlu ci kanamam. Yàlla lu mu bëgg mooy jaam boo xam ne dafay jeex tàkk ci moom. Loolu rek la Yàlla bëgg ci jaam bi. Ba pare Yàlla daal di wax ne yaa aqlu maa xalaqtu xalqan a'azza minka, mosuma bind wala binduguma mbindeef moo xam ne moo la gën a tedd, binduma mbindeef moo xam ne moo la gën a tedd. Suma xalaqa Allahu taala nafs fa qaala laha aqbil wala aqbali falam tujib, suma qaala laha man anta wa man ana. Ba Yàlla waxee xel ba pare, xel nangul ko ak boroomam, nangu ne moom ak jaam la, te jaam bu suufe bu xeebu la, buy toroxlu ci kanam boroomam la. Yàlla dafa daal di bind nafs. Yàlla bindee nafsu ba pare daal di koy wax yow nafsu, jublu si ma, maanaam dëgmal si ma, ñëwal. Nafsu daal di bañ, wuyuwut. Yàlla daal di koy wax ne man anta wa man ana, yow yaay kan, man maay kan, maanaam yow bakkan yow yaay kan, man Yàlla man maay kan, man mi la bind man maay kan. Fa qaalat, bakkan ne ko ana ana wa anta anta, yow yaay yow, man maay man. Fa azabaha bi naari jahannama mi'ata sinna, summa axrajaha fa qaala man anta wa man ana, fa ajabathu kal awal. Ba ko Yàlla waxee yow yaay kan, man maay kan, mu ne ko man maay man, yow yaay yow. Yàlla daal di koy dugal ci safara, lakk ko fa 100 at yoo xam ne manqué wut ëpput. Yàlla daal di koy génnee, laajaat ko ne ko yow yaay kan, man maay kan, mu daal di koy wax lam ko waxoon bu njëkk, yow yaay yow, man maay man. Ba mu ko defee it Yàlla daal di bindi suma jaalaha fi naari juu mi'ata sinna. Yàlla daal di koy dugal ci safara xiif, maanaam safara xiif, Yàlla daal di koy dugal foofu. Ba ko fa Yàlla daal di génnee, fa sa'alaha fa aqarat bi annaha al abdu wa annahu rabbu. Ba ko Yàlla dugalee ci safara xiif 100 at yoo xam ne ëppul manqué wul, Yàlla daal di koy génnee, laaj ko yow yaay kan, mu daal di koy saxalal ne ko yow yaay sama borom, man maay sa jaam, wax lu xel waxoon. Fa ajaaba Allahu taala alayha as-sawm bi sababi salik. Ci lii nag moo tax Yàlla waral ci jaam ñi ñu daal di koor, ñu daal di woor, ñu commencé di woor weeru koor. Nga xam ne kon Yàlla lim bëgg rek ci weeru koor mooy fexe ba bakkan yi ñu daal di koy not, fexe ba nit ñi not seen bakkan ngir seen xol ak seen ruuxu mën a dund. Ndax nit bu lekkee ba suur nelaw rek lay bëgg, nit bu naanee ba màndi nelaw rek lay bëgg, nit bu lekkee ba suur naan ba màndi sëy rek lay bëgg. Yii dong mooy nekk ci xelam. Moo tax nit ñi buñ lay tarbiya, rijaalaay bu fekkee dañ lay tarbiya, liñ lay njëkk a aaye, liñ lay njëkk a aaye mooy lekk lu bari ak naan lu bari. Wax naa ko ci sama waxtaan yee passé. Buñ lay tarbiya, liñ lay njëkk a aaye mooy lekk lu bari, kasratul akli, li ko si Ahmad Tidiane waxee, kasratul akli wa surbi wa mulaqaatul xalqi wa kasratul kalaami wa kasratul manaami wa dawaamu zikrillahi taala bil qalbi wa lisaan. Mooy bëril lekk ak bëril naan ak bëril dajeeg mbindeef yi ak maanaam wax wax ju bari ak ñàkk nelaw. Yii buñ lay tarbiya yëpp dañ la koy aaye. Lañ lay jox mooy aljuuxu wal atasu, xiif ak mar, wa dawaamu linqitaa al mulaqaatil xalqi, ak nga saxoo dagg sa diggante ak mbindeef yi, wa dawaamu sumtu, ak nga saxoo noppi, Wa dawaamu sahra, ak nga soxoo foog, waaye wa dawaamu zikrillahi taala bil qalbi wa lisaan. Lii wax naa ne boo demee ci Jawahirul Maani wala nga dem ci Kaasiful Albas di nga ko fa fekk, si Ahmad Tidiane di ko fa leeral, te Sëriñ Tuubaa sax way na ko ci Majmu, boo demee di nga ko fa fekk. Kon nga xam ne kon xiif rek wala woor rek dafa ñëw pour tarbiya jaamu Yàlla yi, ngir tarbiya nit ñi, ngir nit ñi mën a jihaat ak seen bakkan, ngir mën a not seen bakkan, ni ko Yàlla ci Alquran, ni ko Yàlla waxee ci Alquran: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna laa lama al muhsinin. Yàlla wax ne ci Alquran ne ñi nga xam ne dañuy jihaat ci ñun, Yàlla dana leen gindi, te Yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne dañoo rafetal. Ñi rafetal nag mooy ñi nga xam ne li Yàlla digle yépp def nañ ko, bàyyi lépp luñ tere. Li Yàlla digal jaam bi nag mooy mu xam ko rek, jaamu ko. Li Yàlla tere jaam bi mooy mu fexe ba génn ci bokkaale. Te nit ki feeg mu ngi réere Yàlla rek mu ngi ci bokkaale. Nit ki feeg maanaam xam na Yàlla rek génn na ci bokkaale ba set wecci, te mboolem dund bi yëpp jaamu Yàlla lay doon.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,